Ngi lay fay maa fii.
Maa yaa ngi am jàmm.
Alhamdulilah, sant Yàlla baax a baax.
État de forme bi lan la?
Ah.
État de forme bi lan la?
Waaw, mais noonu la, ay liggéey la rek. Li sam papa Ipo Ngari wax, nee na foo am doole, heure boo xëyee da ngaa war am doole. Waaw, te la ma cee nekk bu baax a baax. Waaw.
Tey nekk dernière, mën nañoo wax ni dernier combat ci saison bi, ci combat yi mag yi. Sa rakk Sa Thiès mi ngi ne leen, gis nañ fi Tapha Tine, Modou Lo, gis nañ fi ñëpp. Retrouvaille bi dafa mel ni saison buy tëj, yéen ñëpp yéen a ñëw retrouvaille bi.
Waaw, alhamdulilah, maa fi tey lii dafa neex. Tey moo tey la saison bi tëj. Tey mbër yëpp dañoo waroon teew, ñu jàppale Mansour. Xam ne bés bi kat, comme saison bi tey lay tëj, dañoo waroon neexal lamb ji ba mu neex. Mais comme tey amateur lamb lañ, dañuy toog seetaan. Li ñu fi indi nag, ñëpp war nañ ko xam.
Lan moo la fi indi?
Li ma fi indi.
Ah.
Nañ toog seetaan.
Lan lu ko fi indi?
Li ma fi indi yomb na de. Ñoom ñaar.
Côté wala.
Am na kenn ku ma fi indi te kot la loolu.
Franc moo la fi indi, maa ngi
Ah, yow bu la neexee mën nga wax loolu.
Parce que da ngaa bëre ak Eumeu Sène te sa combat ak Franc, Franc yàgg na koo bëgg. Léegi nag bu fekkee Franc moo daan Eumeu Sène, combat.
Déggoo lu ma la wax, li ma fi indi dina ëmp ñu bari, mais nag ñoom ñaar na kenn xam ne man moom ma fa indi.
État physique bi nan nga leen gisee ñoom ñaar ñëpp, muy Franc ak Eumeu Sène?
Waaw, alhamdulilah, ñoom ñaar ñëpp pare nañ. Ah, ndax boole xoolee seen shooting, xool seen i entraînement yi ñu jot a gis ci internet bi, dafa nekk loo xamante ne boo xoolee nga xam ne ñaar ñi pare nañ. Foowuñu bés bi. Waaw, sincèrement parlé, foowuñu bés bi. Eumeu Sène, Pikine yëpp na ko, ñëw na nag ak esprit gagneur. Da nga koy xool nga xam ne esprit gagneur la indi tey. Franc tamit waxi noppi. Mais lépp loo gis rek, fair play da cee baax, parce que ndam li demul fenn, fi la des. Ñoom ñaan ñëpp, ku ci Yàlla may ndam, ne supporters yi ànd ak dal, xam ne dañoo ñëw ut si Yàlla xañ na kenn ki, may na kenn ki. Yaa ngi dégg, ñun ñoo bokk ndey bokk bàyyi. Violence bi baaxul, du jëmale lamb kanam, ginnaaw la koy jëmale rek. Te ñun ñoo bokk ndey bokk bàyyi. Waaw, que le meilleur gagne.
Nga bëreeg Eumeu Sène, bëreeg Eumeu Sène yomb?
Waaw, bëreeg Eumeu Sène, ku ne yomb na da nga xamul lu xew. Yombul, waaw, yombul, parce que li ko Yàlla may moom, macha Allah, loolu dañ ko koy nangul. Ñun bëri, man dama koy nangul. Champion la, ndaanaan la. Franc tamit champion la, ndaanaan la. Mais nit ku la jiitu ñu nekk bu lëndëm moo lay wax fi ngay toogee fan la.
Eumeu Sène dafa utiliser benn mot, le fait que moo dàq bëre ci Sénégal, da nga ko koy nangu?
Waa, xam nga nit ku nekk ak bëgg-bëggam ak li nekk sa xelam. Moom bu taxawee mu ne bu ko neexee mën ne moo dàq bëre ci Sénégal. Man tam su ma neexee ma ne man maa dàq bëre Sénégal. Keneen ak keneen waxi noppi. Moom li nga xam moo nekk si moom, ngëm-ngëm bi nekk si moom, moom la wane ak moom la wax tamit, dañ ko koy nangul tamit, waaw.
Ñu gis ni Franc, waa Parcelle nee nañu daa yëngal fitu VIP yi. 14 combats, 14 victoire, bi nekk 15e combat. Chaque jour ci côté communication moo mën, moo ëpp doole.
Ak i fit yu mu yëngal.
Nga ni la?
Ak i fit yu mu yëngal.
Franc yëngalu sa fit.
Man maay dallinkoor bi. Dégg Man maay dallinkoor bi.
Nga ni yaay daal.
Quatre sorties laa fi def, quatre victoire. Yàlla na ko Yàlla jëmale ci kanam. Mais dallinkoor baa ngi nii toog ci kaw tribune bi. Ku ci daj la dëgg di nga xam daj nga ko.
Liñ ne VIP yëpp Franc moo leen ëpp doole nag.
Non, góor boo ko yebee da ngay xam kan la. Boo laalee nit ki, boo ko daanee nga ne yaa ko ëpp doole, mais tant que laale woo ak moom, bul ne mukk yaa ko ëpp doole.
Eumeu Sène bu bëggee bañ a gagné combat bi, nan la war a bëree?
Ah.
Eumeu Sène bu bëggee bañ gagné combat bi.
Bu bëggee gagné combat bi, waaw, loolu moom sincèrement par loolu moom moo ko liggéey.
Nan la war a bëree ak Franc?
Nan la war a bëree combat bi nii? Waa, xam nga tey secret jàmbur. Waa, nii nii li ma gis nii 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 la ma seen li mu préparé moom, comme ay mag yëpp nañ ko. Man sama xam-xam bopp laay wax. Nit boo ko jiitee ju nekk bu lëndëm, da ngay toog xaar ko. Comme joxe na àpp na heure am, heure ba mu àpp, toogal nga déglu nga xaar ko tuuti. Bu ñëwul nga marqué sa benn pas, joxoñ sa loxo, xool rythme am, parce que xale chaque jour que jëfee day bëgg a wane fuggam. Da nga koy may tuuti bat maa xool lu mu indi lan la. Mais bul ñëw ne ko tey maa la mën, maa la jiitu fi nag bu lëndëm, maa lay wax fi ngay toogee. Bàyyi ko nga xool ko lu mu indi tey lan la.
Franc pour gagner Eumeu Sène nan la war a?
Xale la, day wane boppam. Danaa dama am doole, am naa fit, am naa jom, Encadré nañ ma, Parcelle nekk nañ sama ginnaaw, damay ñëw wane sama bopp, mais na ëmma dal.
Mais du risque.
Ah.
Xanaa du risque ni mu def ba jóge ci Ama dëggaat.
Loolu du am risque, mais lamb ji lépp loo gis risque la. Ak lamb joo mënta jël risque la. Yaa ngi dégg, peut-être ay adversaire am ñoo jeexagul woon biir Pikine. Waaw, loolu la quoi, mais loolu jëlee ma ko risque man.
Combat mën naa jeexee ci bëre.
Mën na jeexee ci bëre, mën na jeexee ci xeex, mais à tout moment nañ moytu nit encaissé coup nit dënnam laal suuf.
Mën naa jeexee ci kaw.
Moom laa lay wax ni à tout moment, waaw, parce que kurpeñ moom fu nekk lay dal.
Sa frère Lac de Guiers numéro 2, sa frère Balla Gaye, barki démb dafa bëre daanu ci combat ak Siteu, am amaale blessure, lan nga koy wax?
Waa, alhamdulilah, sant Yàlla, ndax da Yàlla dafa defoon muy ñëw ut si, Yàlla xañ ko. Fi mbër moo gis rek am na blessure, njëkkeewu ko fi tudd ko fi mujjee. Jomam moo ko yóbbee lii, mu nekk ko am fulu, ko am jom. Kon loolu dañ ko koy nangul. Yaa ngi dégg, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci jàmm, mu delluwaat ci ay entraînement am. Xam na lamb soxla na ko, lamb wonu ko ginnaaw de. Bu nit ñi di kaas rek, dafa fekk ñooñu dañ ko bëgg, moom moo tax ñuy kaas. Képp ku kaas rek dafa am cofeel ci moom. Yàlla na ko Yàlla may wér ba mu nekkaat ci entraînement am, ba lépp lu muy def na ci ànd ak wér. Conseil grand frère yu mel ni lu la xositi, lu la xositi, lu ndaw lu ne lu la xositi, dugal sa médical. Yaa ngi dégg, ngay xalaat ñi nekk sa ginnaaw, xam na dañ la bëgg, dañuy werante ndax yow, di xeex ndax yow. Yaa ngi dégg, di werante pendant combien mois, 6 ou 7 mois ñu ngi werante. Boo amee lu la gaañ rek, déclaré wala da ngaa gaañu, parce que du yow kese la fi dal, am na ñeneen ñu fi dal dañoo déclaré. Yaa ngi dégg, yu mel ne bu la dalee rek, àndal ak sa jom ak sa fulla, nga ne carrément li moom dal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla yëkkateeg jàmm, Yàlla delluwaat ko ci entraînement yi ba mu nekk anam fa amaat beneen combat, Yàlla may ko ci ndam.
Ñii wax na bàyyi, loo leen di wax?
Non, Balla am na ñoo xam ñoo ko mag ci fii, am na ñoo xam ñu ngi ci làmb ñoo ko mag. Yaa ngi dégg, blessure la, daf ko war a dal, dal na ko, dal na ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla teggil ci barke Seydina Mohamed.
Liss Ndiago nee na yow rek lay bëreel, loo si?
Ga Liss, waaw, suñu frère bi, waaw, noonu la. Caat moom, caat day dooj. Waaw, caat day dooj, caat day dooj. Te damaa bëgg xale bu dooj. Waaw, noonu baax na ci.
Mais nee na yow kese lay bëreel.
Waaw, mais noonu la, di nga mën a caat day dooj. Caat boo doojee da ngay jot lu bari, mais boo doojul doo jot lu bari.
Combat ak Diop 2 nag, borom soow mi sa.
Waaw, mais borom soow moom bëgg naa ko de. Borom soow baa ngi ne, bëgg naa ko de. Waaye borom soow na ñëw ma jox ko waaye. Waaw, mais maa ngi koy bëgg baax a baax. Ah, di nuyu booy ñi fi daje yëpp, mbër yi fi daje yëpp, ñu ngi leen di ziar baax a baax. Di nuyu sama doom nday, sama xarit Alioune Seye 2, dégg naa mu ngi fi, ah, ak yeneen mbër yëpp, ay ñoom saakees gaa yëpp ñu ngi fi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla saison bii di ñëwaat nii, Yàlla may leen ay combat, Yàlla may leen ci ndama. Mbëru Géejawaay yëpp, mbëru Géejawaay yëpp, képp koo xam ne ñàkk na ci combat am, boo maatee combat, Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed. Ah, anam taqrib xool ko ak ñaawaay muy solay fer. Yow da ngaa ñaaw boo ka yow doo ñaaw. Xaar ma jóg nuyu ko.
Kaay kaay kaay. Oh, geste bi maa mën a ëffal. Mais revanche.
Waaw, mais lu demee nii taay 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 woo nga koŋ, mais na xam lépp jàmm jaajëf.
Tapha, loo
Dégg nga.
Wax ci revanche.
Saytaane nga.
Waa ji kàccoor la de.
Saytaane, saytaane nga.
Nu mu demee nii yow?
Lii la làmb soxla. Lac de Guiers ñëw mbalak la, lii la làmb soxla. Dafa mel ni yéen amatoo leen dara loolu prouvé ci làmb.
Non, léegi ay grand lañ, lii mooy lamb quoi, c'est ça, loolu la quoi. Amul lu ñuy kii ti xam nga, comme li may wax rek, bu ñu waree bëree nañ bëree, c'est tout quoi, loolu la quoi.
Lii rafet indi woon sarak.
Waaw, sama jar.
Ndeysaan, kan?
Elton Jazz.
Fan yii moom xew ngeen.
La macha Allah, kaar sa gatu gémmiñ, macha Allah, Yàlla fal cat ñu cat. Tëj nañ sunu saison, Guédiawaye tëj nañ saison, alhamdulilah, tëjee nañ ko ay ndam. Kon nag dañ koy sant Yàlla vraiment, di féliciter Mansour Ba ci journée tey bi. Neex na trop vraiment, lamb ji neex na. Combat yi, soo xoolee combat yi rek xam ne lamb ji neex na. Grand combat bi ñëpp li xaar, ndax nag du yomb de. Grand combat bii ma gis du yomb. Eumeu Sène mi ma seen pare na te am na fa mu teg bis bi, waaye Franc mii Ah, ma ngay bajantu rek, ma ngay bañ. Xale la nag, deretu xale mooy daw.
Namp ba tey.
Ah, wóoru ma xam day nàmp, waaye daal xam naa Eumeu Sène mii combat bi du mën a yomb tey. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.